Alors Cheikh, ñu doore ko ak yéen kay groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Aywa, ñu door ak L'Observateur. L'Observateur di kat na ci match yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal suñu diggante ak réew bu Bénin, maanaam débrief la daal di def ci boobule match, taxawaay ki nga xam ne ñoom ñoo di joueurs yi, Kalidou Koulibaly yi nga xam ne itam mujj nañu ko génnee terrain bi ginnaaw itam ab carton rouge boo xamante ni daal dina koy am, moom ki nga xam ne moom moo di capitaine bi équipe nationale bu Sénégal. Ni ki démb itam yem mook 200 bi yoon muy amal li nga xam ne nag moom moo di sélection. Ñu dem waxtaanee interview bi nga xam ne nag moom Ibrahima Ndiaye daal dina koy séq ak suñu naataango yu L'Observateur. Xam nga ni itam ci week-end bi séqoon na ab waxtaan ak suñu ay naataango yu RFM ci Grand Jury. Kaddu yooyu nga xam ne nag moom la fa biral, moom moo daal di tax ñu daal di koy tekki ci li nga xam ne nag moom la amoon ci ay ndombal tànk ci parti bu Déthié Fall. Moom nag nee na du toog fenn foo xamante ni dañ ko naan defal ma def, bàyyil mu bàyyi, ndax itam ay principe yoo xamante ni nag moom la làmbool tax na itam lenn ci ay sañ-sañ yoo xamante ni am na ko te du tooñ kenn. Lu ni mel dina mën a tax mu def liggéeyam ni mu waree. Nee na nag du toog foo xamante ni itam dañuy toll feneen di joxe yenn ci ay directives yoo xamante ni nag dañ koy def ak yeneen ci ay ponk yoo xamante ni moom Ibrahima Ndiaye daal dina koy rek daal di addu. Ministre dañu ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen yéen kaay mu di Enquête dikkaat ci CAN 2025 foofe ca Maroc. Gayndey Sénégal yi ñoom nag démb daal nañu dicté bu baax a baax li nga xam ne moom moo di seeni ay loi, ginnaaw itam sëpp yi nga xam ne amal nañu ko suñu diggante ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Bénin, donte xiirtal nañu leen ak itam li nga xam ne nag moom moo di gaañu gaañu yu métti yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci kaw joueur yu équipe nationale yu Sénégal. Néanmoins, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde yi mujj nañu koo def ñenn ci ay gaynde yoo xamante ni itam xàmmee nañu leen lool démb ci terrain bi, ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di Crépin Diatta. Ñu dem xool li nga xam ne moom moo di Le Quotidien mi dikkaat ci li nga xam ne moom moo di chronique bu fin d'année wi nga xam ne itam daal nañ koy amal. Daanaka li nga xam ne bokk na ci ay xew-xew fii ci réew bu Sénégal, ci li nga xam ne nag moom moo jot a xew ci atum 2025, ci la rek daal di taxaw. Ñu dem xool Le Soleil national: CAN Maroc 2025, benn Sénégal 3 bal ci dara la boobule rek match daal di tere des Lions. Réaliste la rek daal di xëy fësal. Daanaka gaynde yi daañu des foofee nga xam ne nag moom moo di ca Tanger. Daañu am match wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal, daañu ko joué suñu diggante ak réew bu ñu naan Burkina Faso wala bokk Soudan. Samedi lay doon, yem mook 3 fan ci weeru janvier. Ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di Libération. Libération di kat baax baax ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Bokar Samba Dièye ak itam société suisse wile li mu dippee loolee mu di une nouvelle victoire judiciaire woo xamante ni itam daal na ci rek daal di am. Jàppal ni itam ci li nga xam ne moom moo di base bu décision bi nga xam ne daal nañ koy am foofee ci réew bu Paris ci weeru février atum 2025. Ascot nag dafa entamé woon fii ci Sénégal ab exécution boo xamante ni daanaka dañ ko forcé jëmale ci kaw ki nga xam ne nag moom moo di Bokar Samba Dièye mi nga xam ne itam dafa qualifié ba tey ci wàllu créance de fictive comme celle brandie donc par Attijari. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di ponk wu ni mel. Ñu daan waxtaanee marché ordinateur yi nga xam ne nag dañu ko bëgg a jox yenn ci ay fournisseurs, ping pong diggante ministère de l'Enseignement supérieur ak itam DCMP. Page 5 bu li nga xam ne nag moom moo di Libération moom moo dikkaat ci boobu le xew-xew. Ñu dem xool beneen xew-xew. Jàppal ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàllu mbay mi fii ci réew bu Sénégal, jàppal ne bu ñu dee 100, 95 yi bégguñu, ndax itam doxalin wi nga xam ne gouvernement bi fii mi ngi koy doxalee bëri na ci seen ay bëgg-bëgg yoo xamante ni dañu cee lettu ay dégguma. Loole nag tax na nee nañu nag duñu ko nangu benn yoon. Lu toll ci juróom-ñaar ci ay plan d'action yoo xamante ni daal nañ koy amal, bi ci gën a fës aljuma la ñu koy amal. Dañu amal li nga xam ne nag moom moo di conférence de presse FIP national la ñu rek daal di dippee lu ni mel, ndax itam nee nañu tant que gouvernement bi woowu leen ñu amal penco, waxtaan, xool yan pexe la ñuy nas ci li nga xam ne moom moo di seen ay jafe-jafe, du ñu bàyyi benn yoon. Ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di examen bu seconde loi bu finance. Moom maître Aïssata Tall Sall jàppal ne luppul benn yoon ki nga xam ne moom moo di Cheikh Diba mi nga xam ne nag moom la ñu dénk li nga xam ne moom moo di gafagak réew mi. Cette LFR révèle une série De contre performance budgétaire boo xamante ni itam boo seetloo 21 ci ay milliards de baisse yu ñu nemmeeku jëm ci li nga xam ne moom moo di recette fiscale yi, 24 itam jëm ci li nga xam ne moom moo di recette non fiscale, maanaam 24 milliards de francs CFA. Ci yooyu la jamono itam moom Babacar Ba bu forum bu justiciable daal dinay addu jëm ci koppar yi nga xam ne nag dañ ne dafa réer mër ci askan wi, kenn xamul fan la koppar yu ni mel daal di dugg. Tax na itam muy interpellé directement ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, moom président Bassirou Diomaye Faye. Bu ko defee itam mu daal di indi ay leeral ci mbir mu ni mel. Leeral yooyee ñu ngi koy xaar ci discours à la nation bi nga xam ne dañ koy amal at bu jot bu ñuy jeexal li nga xam ne nag moom moo di at bi. Walf Quotidien di kat ci lu ñu dippee perspective 2026, année charnière la rek daal di dippee lu ni mel. Mu mel itam perspective boo ko déggee bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy addu diggante Diomaye ak itam ki nga xam ne nag moom moo di président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko et les combats des locales. Bokk na ci benn ponk woo xamante ni daal dañ koy jukki, le Sénégal atu ak itam vulnérabilité. Loolee itam beneen ponk la woo xamante ni Walf Quotidien daal dina koy yëkkati jëm ci perspective li nga xam ne dund nañu ko ci atum 2025 bi. CAN 2025 ba tey, jàppal ne benn Sénégal 3 bal ci dara, les Lions vite fait bien fait, maanaam taxawaay yi nga xam ne amoon nañu ko ñoom gaynde Sénégal yi. Les Échos dikkaat bu baax a baax ci baat ak tontu wi nga xam ne moom Pape Malick Ndour amaloon na ko digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di enquêteurs yi ni ki démb. Moom Pape Malick daal dinay dégager lu bëri ci loo xamante ni daal dinañ koy teg ci ak ndoddam. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ay avocat am, la ñuy sàkku mu di transparence jëm ci wàllu wi nga xam ne moom la ñu koy toppee. Bu ko noppee itam lépp loo xamante ni def nañ ko ci ak ndoddam di ko toppee, ñu daal di koy dindi ba mu set, ndax itam bëriwul ci loo xamante ni laale na ci benn yoon. Ci yooyu jamono ñeneen ñuy laale ak seen direction générale, bokk na ci liggéeykat yu RTS yi, ñaalu nañu bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Pape Alé Niang, anam wi nga xam ne noonee lay doxalee. Moom Pape Alé nag, kaddu yooyu nga xam ne liggéeykat yi daal dinañ koy biral, daanaka dafa taxawee ca geneen ak wet ga, ndax bokk na ci loo xamante ni nag mi ngi koy rek daal di naqarlu. Concert ba mu doon amal ca Grand Théâtre, moom Vigy, jàppal ne Mohamed Prera saa su ne bu tëggee day fees fees woo xamante ni ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way takk der yi dañuy ñëw bëgg ko rek daal di tas. Bi loolee amee la ndaw ña bañ ne tonton policier na leen jàppale ñu daal di eggale li nga xam ne nag moom moo di seen concert. Page 2 bu li nga xam ne nag moom moo di Les Échos moo ci dikkaat. Ginnaaw Les Échos, ñu dem xool beneen yéenekaay mu di L'As. L'As mi tam dikkaat bu baax a baax ci wàllu décentralisation ak itam Ousmane Sonko, taxawaay wi nga xam ne daal na koy am ci wàll wu ni mel. Source A ba tey dikkaat ak la xew ca diwaan bu Touba Mbacké ak itam benn chauffeur soo xamante ni itam ma nga doon xoxotal benn commerçant. Ci loolee la ko dugalee ci benn appartement, daal di koy rek summi ba mu set ci lu koo xamante ni chauffeur soosé nag yëgu ko, mu daal di koy laaj lu toll ci 2 millions ci suñu ay koppar. Bu ko joxewul, mu daal di publier li nga xam ne nag moom moo di vidéo yi mu jël ci ñoom ci li nga xam ne nag moom moo di réseaux sociaux yi. Ci loolee la chauffeur sa wala boog commerçant ba daal di dajale la mu am jox ko ko, la ko manqué itam mu daal di woote ci yenn ci ay jegeñaaleem, ñu daal di koy mottali. Bu ko defee itam xaalis boobee mën a daal di mat. Sud Quotidien di kat ba tey ci CAN 2025, Maroc, Sénégal ak itam Bénin, match wi ni nga xam ne itam noonee la rek daal di tëree, gaynde Sénégal yi taxawaay wi nga xam ne daal dinañ koy am ci lu ni mel la rek Record daal di tàbbi def ci ab taxaw seetlu bu yaatu. Gaynde Sénégal yi taxawaay wi nga xam ne daal dinañ koy am, gaynde yi daañu des foofee nga xam ne nag moom moo di ca Tanger. Bañ fa desee bu nuppi itam lépp loo xamante ni war nañ koo war a mën a amalaat ci ay jéego war nañ koo am, ndax itam match yi des na. Moom Pape Bouna di sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal nee na daal nañuy dabee suñu objectif bu njëkk, waaye itam des na li ëpp ci li nga xam ne nag moom moo di boobule compétition. Homme du match Abdoulaye R Sow R Seck la ko rek daal di dippee. Moom nag ginnaaw bi mu doonee homme du match ba noppi, mënu woon a sax amal baat ak tontu digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi, ndax mbégte wi nga xam ne moom la doon yëg ak itam xol mu fees. Keneen ko xolam fees moom Gana Gueye, milieu défensif, nee na nag jamono yi war nañoo mën a gagné ku nekk, bépp équipe boo xamante ni itam war naa mën a laale ak ñoom, mënees nañu ko gagné, ndax xam na équipe bi nga xam ne donc moom la équipe nationale bu Sénégal daal di amee joueurs yi, taxawaay yi nga.
Nga xam ne daal dinañ koy am loolu lépp, moom Gana daal dina ci dikkaat bu baax a baax. Ñaareelu pàcc wi ñu doon baaxee mbokku téléspectateur yi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy teewlu, ñu leen di ñu ci amal prox ndoolu jeena ba Seydou Ba di leen ñaanal atum jàmm, atum naataange, suñu borom yokk sutura si, yokk mën-mën bi, may leen kattan bu baax a baax, ngeen mën di ñu teewlu saa su ne. Ndax am na ñoo xamante ni donc jeena ba dañuy faral di teewlu lu bëri ci loo xamante ni dañu koy def à travers Télévision Futurs Médias. Ñu leen ci delloo njukkal bu baax a baax seen safo ak li nga xam ne moom moo di seen faale. Dig daje léegi léegi bu 13h jotee, dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. À tout à l'heure, chers téléspectateurs.
Da laa liggéeyloo.
Oui, mais bon, grawul, su ma fi jógee tamit war naa dem defaat yeneen interview, mais C'est dans le cadre du travail.
Del bañ.
Non, grawul.
Del bañ. Bu la sante nga ne ko maa lànk.
Non, Chérif.
Jàngal wax maa lànk.
Tant qu'on est jeune, il faut y être.
Non, mais Mais il abuse, il fait trop travailler les gens.
tout à fait.
Mais nous aussi on travaille, hein. Malick nga ni ba nga yeewu te yaa ñu mag.
Waaw, foofu da nga.